TK's Restaurant, known for best quality food and customer satisfaction.
In communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaay Borom.
All right.
Honey, did you remind him that the last time he sent the money, it was not enough to buy all the provisions?
Oh, sorry, I forgot to tell him.
Are you guys talking about money transfer to buy provisions?
Yes.
Yes. But don't you know about Baluwo?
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 What is Baluwo?
Baluwo is a service that your son can use to send provisions directly to you guys from the shop. And you don't have to worry about the exchange rate.
Tell me how Baluwo works.
It's very simple.
Just log on to baluwo.com and shop, or download the app on your phone. You can shop on the website or using the app to buy online basic products for your family and friends. With Baluwo, you decide what your money is spent on. Your money, your choice. Buy online products.
Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464838. WhatsApp us on
Welcome back, Mr. Touray.
Yeah, thank you.
Before we left on break, we were revisiting the orders, the executive order that you received, and you maintained or firmed up the contents of your statement that the order was that Ndigal and his followers were to leave Gambian soil, correct?
Balaa ñu fi doon bàyyeekoo di dem ci break bi, ñu ngi doon seet ndigal li nga xam ne moom lañ la joxoon mu bàyyeekoo ci kaw, te wéral nga fi ne li nga xam ne moom nga binda ci kàddu yi génne Ndigal ak ay nitam ñi foofu, dëgg la?
Waaw, dëgg la.
Yes, that's true.
And you initially accepted that it is unlawful to remove people from their homes And expel them from the territory of the country.
Te njëkkoon ngaa nangu yi tamit ne àndul ak luwaa pour nga dem génne ay nit ca fa nga xam ne moo di seen dëkkuwaay yi, génne leen tamit réew ma.
Àndul ak loi pour nit génne nit, waxul ne nga dem génne nit, daf ne nit génne nit ci réew mi àndul ak loi.
It's not lawful for one to remove or forcefully evict another person from the
So would you now accept that the removal of the Ndigal followers from the Gambia
Bon léegi di nga nangu ne pour génnee Ndigal ak ay taalibeem fii ci biir réewi Gambia àndut ak luwaa?
Waaw, àndul ak loi.
Yes, it was unlawful.
And I want this to be very clear. We are not here arguing about lawfulness or unlawfulness of repairing the mosque. We are
Te dama bugg a leeral fii nag ne li ñoo wax werante fii doonut ne defaraat jumaa ji ànd na ak luwaa wala àndut ak luwaa, loolu waxuñ ko fii nii.
We are not even talking about the lawfulness of government intervention to secure the mosque and to repair it.
Waxuñ fi tamit ñàkk a luwaa pour nguur gi dem dugal seen gémmiñ ci ñu defaraat loolu nga xam ne moo di jumaa ji.
And personally, as a Muslim, I find it offensive that a mosque is being used for a purpose described for drumming and dancing.
Te man sax ci suma xat gis-gis, man jullit laa, te man tam ànduma ci ne jumaa dañ ko war a jël di ko jëfee ay mbir yoo xam ne comme ni nga ko waxee ay fecc ak i tëgga.
But the issue we are discussing here is not government intervention to secure. What we are talking about is the forceful expulsion of people from their homes.
Li ñoo wax nguur gi liñ dugal seen gémmiñ du wax ji, liñ wax mooy dem forcer ay nit ñoo xam ne dañ leen génnee ci fi nga xam ne moo di seen dëkkuwaay.
And the arrest, unlawful detention, and torture of these individuals.
Ak it jàpp ak teg benn place ñi ak métital ñi nga xam ne ñoom la ñoo wax nii ñàkk boo xam ne ñàkk na ko ànd ak luwaa.
Now you accept that the action was unlawful.
Léegi nangu nga ne jëf ji ànduta luwaa.
Waaw.
Yes.
Good. Now let's talk about how it was done.
Léegi nag ñu wax naka lañ ko doon defee, naka ngeen ko doon defee.
The allegation is that they were being beaten, arrested, and even forced to work on house that was being built for the new sheikh who was to be imported and placed in Kerr Mot Ali.
Li xibaar biñ ci jot mooy ne emuñ rek de dañ leen doon dóor di leen forcer, waaye nag di leen mitital, waaye nag boole nañ ci sax ne dañ leen doon forcer pour ñu liggéey ci néeg boo xam ne ñu ngi ko doon sampal kilifa googu ñu indi jëlee ko fële ca Kër Mod Ali Sénégal.
Loolu amut, su amee itam man loolu yëguma ko.
That never happened. So I wasn't aware.
Because benn fan bi doo ci mën a arrest nit ñi, jàppaleen, detain leen ba pare di leen yóbbu ñuy liggéey.
Because on the same day, you cannot arrest people, detain them, and use them to work.
But that is obviously possible. Why is it not possible?
Waaye
Opération bi doo mun a jàppa nit tey tey léegi nii yo doxloo ko, at the same time isiwaat ko pour mu liggéey. Bés boobu kenn amul jot pour liggéey.
How do you know that?
I was there. Man maa ngi fa.
I was there.
Ma ne maa ngi fa, man maa doon facilitate gars yi.
I told you I was there.
So You were present, and you want to tell us that you did not see anybody from Kerr Mot Ali arrested and beaten.
I was.
Beaten? No.
Yow yaa ngi fa woon te gisuloo kenn ku bàyyi ko foofu Kër Mod Ali ñoo xam ne dóor nañ leen jàppaleen.
Amul kenn kuñ dóor man suma kanam.
There was no one that was beaten in my presence.
Did you see them taken to the police station?
Gis yóbbu ci police station bi?
Ah waaw, police kañ ku mu arrest dafa yóbbu ci police station bi.
Well, when the police station.
Did you get to learn that they were also beaten at the police station?
Ne dañ leen dóor foofa ca police station ba?
Déedéet, yëguma loolu.
No.
Kenn complain lu itam ne dañ.
Complained that they were beaten at the station.
But the people of Kerr Mot Ali, a lot of them complained they were beaten. I'll ask that the video be played.
Waaye ña nga xam ne ñooy waa Kër Mod Ali, ñoom ñu ci bari tawat nañ ne dañ leen dóor. Ñu teg vidéo bi ñu seet.
Ku ñëw fii.
Particular video. Oh my God. I asked that the video, the documentary about showing what has happened in Kerr Mot Ali.
Dafa am film boo xam ne dañ ko defaroon ci mbiri Kër Mod Ali te yaa nga xam ne moo doon xew foofu Kër Mod Ali. Boobu laa bëgg a ñu teg.
They require 5 minutes. Maybe we just dispense with it and we proceed. I'll just tell you exactly what is contained in it. The video shows, you have seen it, played here. You have seen it, haven't you?
Waaw, gis naa ko.
Yes, you saw the victims from Kerr Mot Ali, men and women and children, saying that they were arrested, beaten, tortured, and expelled from Gambia, leaving everything behind. You saw that, didn't you?
Vidéo bi foog naa seetaanoon
Waaw, gis naa, man gis naa vidéo bi.
I saw the video, yes.
Te gis nga foofu nag ay jigéen, ay mag ak ay ndaw, ñoom ñëpp wax nañ ne dañ leen dóor, jàppaleen, génnee leen dëkk ba.
Do you dispute that that happened?
Da nga weddi nag?
Weddi.
I dispute it.
You say all of them are lying.
Because wax nañ amul benn xaleel, amul benn xaleel at that time, benn xaleel bu ñu register from Kerr Mot Ali muy dem school Njaaw.
There was no child if you went to Njau from Kerr Mot Ali that was registered in that school.
But we are not talking about school or going to school. We are talking about these people being apprehended, son, all being beaten, being brutalized by the security forces. You dispute that that happened?
Yes. Waaw.
Are you disputing this, Mr. Touray, simply because you are the leader who are responsible for assaulting these people?
Touré, yow da ngaa weddi rek lii ndaxte yow yaay ki nga xam ne yow yaa jiite woon ñooñu nga xam ne ñoo amee woon kaaraange gi te ñoo doon mitital ñooñu.
Déedéet.
Loolu rek a tax ngay weddi.
Loolu amut. Su ma ko gisoon, su fa amoon itam damaa wax ne am na fa.
No, that did not happen. If it had happened, I would have said it had happened.
But you commanded this operation, they acted under your instructions.
Waaye yow yaa jiite woon mbir mi te ci sa ndigal lañ doon wéy.
The police and the PIU.
Police yi ak PIU yi.
Maa ñoom ñoo ànd foofu noonu, waaye wéyuñ suma ndigal. Am nañ ñoom seen ndigal fuñ ko jëlee. Loolu laa fi waxoon.
I went with them, but they were
Ñoom am nañ seen own TOR, lu ñu war a def. Man dama ne facilité ba foofu noonu. Li ñu doon def nag, man direct ma leen pour ñu def ko. Waaye gisuma itam nag ñu dóor kenn.
So you dispute that they were acting under your instructions?
So bon weddi nga ne ñoom dañ doon wéy ci sa ndigal.
Man digaluma leen di, ñoom ñi ngi am seen ndigal already.
I didn't order them. They had their own order already.
Okay, let us see what you said for yourself. Could you kindly play the last video you just played?
Di nga am mbégte bu baax.
Nga xam ne itam.
Mu ne nga xam ne itam nag.
Ma ne te di nga xam ne itam.
Di nga xam ne itam.
Dëgg rek mooy mujj.
Mu ne dëgg nag mooy mujj.
Ñun liñ def nii.
Mu ne ñoom de liñ def nii. Defuñ pour farle kenn.
Dañ def pour farle lislaam.
Dañ jóg pour farle lislaam.
Forcé wuñ kenn tam pour mu ñëw.
Mu ne forcé wuñ kenn pour mu ñëw fii.
Suma waxi démb rek mooy suma waxi tey.
Mu ne moom waxi démbam mooy waxi teyam.
Ki fi defoon jumaa ji.
Mu ne ki fi defoon jumaa ji.
Daf ko defoon te Yàlla tax.
Dafa defoon te Yàlla tax.
Kon su fi jógee ko.
Kon su fi jógee.
Ku fi ñëw.
Keneen ku fi ñëw.
Da nga war a dëgëral loolu.
Mu ne da nga war a dëgëral loolu.
Waaye war la ko wàññi.
Mu ne waaye loolu lam fi defoon war la koy wàññi.
Loolu moo doole tax ñu dugg ci lii nii.
Mu ne loolu moo tax ñoom ñu dugal seen loxo ci lii.
Nguuri Gambia.
Nguuri Gambia.
Forcé wuñ kenn pour mu bokk ci diine bu la benn diine.
Mu ne forcé wuñ kenn mu bokk ci benn diina.
Diine bu la neex rek mun nga see bokk.
Diina bu la neex rek mun nga cee bokk.
Fekk gannaaw li nga def mu ngi ànd ak loi.
Gannaaw li ngay def nag teg nga ko ci yoon tam ànd ak luwaa.
Président Jammeh.
Mu ne président Jammeh.
Su amoon li ko gënal.
Su amoon li ko gënal.
Jumaa rek mooy nekk Gambia.
Mu ne jumaa rek, foo dem jumaa rek mooy nekk Gambia.
Waaye constitution bi mayul ko doole boobu.
Mu ne waaye place yi bëri mayut ko doole boobu.
Pour mu, constitution bi mayul ko doole bi.
Mu ne loi bi mayut ko doole boobu.
Waaye ku nekk xam ne taxawaayam ci lislaam.
Mu ne waaye ku nekk nag xam na taxawaayam ci lislaam.
Fontowul lislaam.
Fontowut lislaam.
Bër bu set mu ngi ut lu yokk lislaam.
Bër bu set mu ngi jóg lu yokk lislaam rek.
Kon ñun suñu taxawaay fii.
Mu ne kon ñun suñ taxawaay fii.
Duñ def dara mooy dëgëral kàddu.
Du def dara lu dëgëral kàddum rek.
Maa ngi gërëm nag ñëpp ñi ma jàppale ñëpp.
Mu ne képp ku ko jàppale mu ngi lay gërëm.
Surtout maa ngi gërëm commissioner Sabally ak aussi Jallow ak aussi Sène.
Mu ne mu ngi gërëm commissioner Jallow.
Commissioner Sabally.
Commissioner Sabally.
Aussi Jallow.
Aussi Jallow.
Ak aussi Sène.
Aussi Sène.
Ñoom ñi nga xam ne nii.
Ñoom ñi nga xam ne nii.
Man maa ngi tëdd Makati rek.
Moom mu ngi tëddoon Makati.
Su ma joxee suma kàddu.
Waaye moom su joxee kàddu.
Ñoom ñoo fee nekk guddee bëccëg.
Ñoom ñoo fee nekk guddi ak bëccëg.
Gis ne lépp lu ma wax am na fi.
Gis ne nag lépp loo xam ne Governor wax na ko rek ñoom def nañ loola.
Te ànd def nañ ko ci yoon.
Def nañ ko ci yoon.
Ak teggin.
Ak teggin.
Thank you very much.
Mu ne loolu mu ngi see kontaan.
Thank you very much. That's you, Governor, on the video, correct?
Governor, kooku yow la ci vidéo bi.
Waaw, man la.
Yes, it's me.
And Commander Sabally, you mentioned.
Commissioner Sabally.
Commissioner Sabally, you mentioned. Which institution did he belong to?
Commissioner Sabally moomu nga tudda moom.
Police.
Fan la fare?
Police.
Police force.
OC Jallow?
OC Jallow nag?
PIU.
The PIU.
Waaye police rek.
OC Sène?
OC Sène nag?
Police, PIU rek.
PIU.
And these were the people who were responsible for enforcing the executive order?
Te ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom seen warugar la woon pour ñu jëfee ndigal loolu bàyyee ko ca kaw.
Waaw.
Yes.
These are the people that you used. These are the people in your words, you facilitated to enforce the executive order, correct?
Ñii ñooy ñi nga xam ne nag yaa leen jiite pour ñu doxal ndigal loolu bàyyee ko ca kaw.
Waaw.
Yes.
And according to your words, whatever you told them, that's what they did.
Te yow ci sa kàddu wax nga ne lépp loo leen wax loolu lañ jëfee.
Waaw.
Yes.
And now you want to dispute here that you did not order them.
Te léegi nag nga bugg a fee weddi ne yow joxuloo leen ndigal.
Waaw, weddiwuma ne joxuma leen ndigal. Li ma wax mooy.
I did not dispute that I gave them orders.
But
Ni ma amee order, noonu lañu amee order. Waaye maa nekk on the ground, maay di head, maa nekk on the ground. Loolu tax ma ànd ak ñoom.
What I'm saying is, the same way I got order was the same way they got their order, but I was the one on the ground.
Te li ma waxoon moom loolu laa dellu si waat rek. Aayewuñ kenn pour mu samp lii waaye.
Mr. Touray, don't change the subject.
No,
we are not talking about the mosque. We are not talking about the repair of the mosque. We are talking about who gave orders to these officers. You, in your own words, in that video, at that time in Kerr Mot Ali, when none of this is an issue, you accepted and proudly said, "Whatever I ordered them to do, they did." Didn't you do that? Didn't you say that?
Maa ko wax, waaw, maa ko wax.
Yes, I said it there.
Yes.
Am na. Mu ànd ak yoon.
No.
Shall we continue?
No, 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 no.
Counsel.
No, no, I'm sorry.
The important thing here is you ordered those officers to do what they did.
Lii ci gën a am solo fii daal mooy yow yaa joxe ndigal officer yooyu nga xam ne ñoo fa nekkoon ba tax liñ def ñu def ko.
Ndigal laa jot, ma jox leen ko.
I got orders and I passed it on to them.
And when you passed on those orders to them, you effectively ordered them to do what you believe the executive order said, which was to forcibly remove these people from Gambian soil.
Te yow li nga xam ne loolu nga ndigal liñ la jox, yow it nga toxal ko ci ñoom. Ndigal loolu mooy ñu forcer ñii pour ñu génn ci suufi Gambia, pour ñoom tam ñu fexe def loolu.
Waaw, loolu lañ def.
Yes, that was what we did.
So now you accept, finally,
Musuma weddi itam nag.
I have never denied it.
Well, okay, let's establish it now on the record that you accept that you gave this unlawful order to the security forces to forcibly expel these people from Gambian soil.
Léegi daal ñu déggal ne yow yaa joxe ndigal pour ñooñu nga xam ne ñoo amee wàlli kaaraange gi ngir ñu forcer ñooñu pour ñu génn ci suufi Gambia.
Ndigal laa amoon, ma jox leen ndigal boobu, ñu jëfee ndigal bi.
I got instructions, I passed it on to them, and they executed.
Mr. Chair, may I ask that that video be added into the record as Exhibit 118A?
Request granted.
Thank you very much, Mr. Chair. Earlier on, you told us that the new Ndigal, Mohammed Basir, was Senegalese, didn't you?
Wax nga ñu ne nag ndigal bu ees bi di Mouhamad Basir waa Sénégal la.
Waaw, foofu la juddoo de.
Yes, that was where he was born.
How do you know that?
Naka nga ko xamee?
Waa réew ma ñoo ma ko wax, chef bi ak kilifa réew ma ñoo ko confirm.
It's the people of the village and the chief who confirmed that to me.
Parce que biñ ko isi pour mu ñëw jël place yi papaam, moom nekk doon kër Mowali.
Because when he was being brought to replace his father, he was not resident at Kerr Mot Ali.
Does that mean that he is not Gambian? The fact that he was not resident in Gambia when he was being brought to replace his father, does that mean that he is not Gambian?
Ndax moom pour jëlee ko fa nga xam ne foofa lañ ko jëlee pour mu ñëw uutu palaasa baayam, ndax loolu tekki na ne moom du waa Gambia?
Juddoowul Gambia de, waaye xëy na mu jaar ci process bi baayam jaaroon ba nekk Gambien, waaye moom juddoowul Gambia.
He was not born in the Gambia.
Xam naa ne nag yaayam waa Gambia la. Loolu I know.
He was not born in the Gambia, but probably he went through the processes that his father went through to become Gambian. But I do know that his mother was Gambian.
In fact, his mother is called Jama Ceesay, isn't it?
Ndaxam yaayam sax moo tudda Jama Ceesay, noonu la?
Waaw, xam naa ne Gambien la de, waaye turi yaayam sax man xamatuma ko.
I know that she was Gambian, but I do not know her name.
And she is from Batinjol, would be in Gambia.
Te mu ngi jógee Baati Njool, te Baati Njool a ngi Gambia.
Waaw, Baati Njool bi ma xam mu ngi Ñaamina, CRR South.
The Batinjol I know is in Niamina, in CRR South.
And apart from hearing from people who are on the other side of the conflict, suggesting that the new Ndigal, Muhammad Basiru, is not Gambian, you don't have any other evidence to support that allegation.
Lu uutee nag ak ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci beneen fànn bi, li nga jëlee ci ñoom ne Mouhamad Basir mi du Gambian, ameewuloo xibaar bi feneen.
Jéemuma ut xibaar sax parce que loolu nekk doon issue boo xam ne ni lu ñu war a lii la, lu ma war a investiguer la wala lu ma war a topp la.
I did not even attempt to find any other information because that was not something that was anything that we had to do.
And that is precisely the point. You did not care whether these people who were being expelled were Gambians or non-Gambians.
Loolu nag mooy wax ji, yow faalewuloo sax pour seet ndax ñii nga xam ne yéen a ngi leen di dàqa waa Gambia lañ wala duñ waa Gambia, lijjantiwuloo loolu.
Déedéet, man amoon soxla si loolu.
No, I did not have any business to do with that.
Earlier on, you told us that Gambians were exempted.
Ci gannaaw tuuti waxoon nga ñu ne waa Gambia yi bokkuñ ci ñi ngeen di génnee.
That was not correct, was it?
Kon loolu amutoon, du dëgg?
Wax naa leen, ma ne la alkaali bi Assane Secka, maa chef bi moo ko isi ba si man, ma ne ko Assane, yow lii bokk la si, fooy dem, toogal.
I told you the Alkalo, Hassan Secka, the chief brought him up to me, and I asked him, "Hassan, where are you going to? Sit down."
Mr. Touray, Earlier on you tried to argue that this order was not to apply to Gambians.
Yes.
Now,
Mr Touré, wax nga fi ci gannaaw ne ndigal liñ la jox nii, ñi nga xam ne waa Gambia lañ bokkuñ ci.
Waaw.
Yes.
But now you are telling us that you were never concerned about the nationality of these people. All of them were to go out. All of them were to be expelled.
Waaye yow li ñu wax léegi mooy lijjantiwuloo sax ndax ñi waa Gambia lañ wala déet, seetuloo fuñ bàyyi jógee wala juddoo. Li sa warugar rek mooy ñoom ñépp nañ génn.
Suma warugar moo doon koo xam ne nii parewulaa comply na nga génn. Assane Secka oo naa ko, ñu isi ko muy alkaali bi, ma ne ko yow bokkuloo, fooy dem? Mu ne moom dafaa dem.
My responsibility was
Ku bugg a toog toog, ku bugg a dem dem.
My responsibility.
In the end ñoom ñëpp ñi dem because kii moo leen amee. So loolu moom mënumaa forcer kenn pour mu toog.
My responsibility was to ensure that anyone that does not comply was sent away. So Hassan came and he insisted going, and we did not force anyone to go. But in the end, they all left because they were all his followers.
But Mr. Touray, you are still trying to water down what you previously accepted. You previously accepted that the order was all of them must go. All followers of Ndigal must go. It does not matter whether they agreed or not. All of them must go.
Déedéet, waxuma loolu.
No, I did not say that.
Waxuma loolu.
I did not say that.
Man li ma wax mooy daal.
What I said,
ku d'accord ci ku bañ pour ñu defaraat jumaa ji, ñoom ñëpp, ku ko bañ nañ la génne.
What I said was anyone that resisted the mosque being refurbished or reopened, all of them must be expelled.
Lii last year lañ ko defal, so man amu si.
No, hold on to that.
Okay.
Hold on to that. I will read the paragraph again, the sentence again.
Yeah, okay.
And it says to facilitate the police and, if necessary, the army, for the followers of Ndigal and Ndigal himself to leave Gambian soil.
Yes.
There is nowhere in that statement where you put the caveat that if they agreed, they would stay. It says for all followers of Ndigal and Ndigal himself to leave Gambian soil.
Yow li nga fi waxoon mooy ne ndigal li nga jot mooy ne Ndigal ak ay taalibeem yi ko toppa yépp nañ génn suufi Gambia. Yow waxuloo fi woon utale boo xam ne dañoo tànn ñi nekk waa Gambia ne bokkuñ ci, bindiloo fi loolu.
Waaye
Ak tànn ñi nga xam ne nangu nañ ñu bàyyi leen, ñi nanguwut ñu génnee leen. Loolu waxuloo ko fii.
Waaye wax naa ne fi ma waxee lii, wax naa ne kon loolu moo isi Assane. Ma ne ko bokkuloo si.
Mr. Touray.
Loolu moo isi Assane, ma ne bokkuloo, te wax naa ko ci statement bi ne Assane ak ñeneen ñi nga xam ne Gambien lañ. Assane bi moo dem, maa wax chef bi ne ko oyal ma ko mu ñëw. Ak he brought Assane, mu toog ak man, ma wax ak moom, loolu mu ngi ci statement bi.
This is why the issue of Hassan came here. Because when Hassan was going, I asked the chief to bring him. And when Hassan came, I asked him to stay. Hassan and others who were Gambians, I asked them to stay.
But now, just 30 seconds ago, you told us you were never concerned about nationality. You were not interested.
Waaye bu yàggul nii rek.
Investigate affaire yi Modou Habib.
Bu yàggul nii rek.
Déedéet.
Modou Habib ngeen ma laaj, Modou Habib ngeen ma laaj.
Wax nga fi ne yow lijjantiwuloo kana nekk Gambien wala déet.
Mr. Touray, this is not a quarrel.
Ok.
If you just listen to the questions and you answer, we would be fair to you like we'd be fair to everybody. What you said was you did not care what was the nationality of the people. The order was to be implemented. They all had to leave. You just said that a minute ago. Now you want to modify it.
Non, modify ma dara. Man li ma waxoon rek loolu laa maintain.
I did not modify. I am still maintaining my position.
So you are now telling us you were concerned about nationality.
Bon dang ñu bugg a wax ne yow daal yaa ngi doon seet kana nekk waa Gambie ak kana ko doonut.
Waaw, loo tax ma yónnee Assane na ko mu toog.
That was why I sent for Hassan and asked him to stay.
How about the head of the sect? Wouldn't you be concerned?
Waa ka nga xam ne nag moom moo jiite tarixa bi nag moom itteelu la.
Ak kooku fekk gars yi suma kooku dem na yoonam di kooku nga mu nga Sénégal, mu ngi kenn mu Sénégal, kooku naka laa amee access to him?
That guy is on his own over in Senegal. How could I have access to him?
Well, you told us earlier, well, let me modify the question. But this person claims, or the Ndigal sect claimed that they were there. It is your people who forcibly expelled them.
Waaye waa Ndigal yi ñoom wax nañ ne ñu ngi fa woon, yow yaag sa ay nit yéen a leen forcé pour ñu génn fa.
And in your statement, you said that Ndigal was not Gambian, so you were not interested, in fact.
Te yow ci sa kàddu yi ñu binda wax nga ne Ndigal du waa Gambia, bon yow itteelu la woon.
Waaw, waaye li ma fekkuñu leen fa sax, ñoom fekk naa ñun balaa ñuy egsi ak suñu moto yi sax, ñoom yëg nañ ne lii mooy lii xew wala ñoom dem nañ.
Yes, but in fact, We did not meet them there.
ñoom dem nañ. That was the issue. Loolu fekkuñu leen fa sax.
When they knew
Même Ndigal sax gisuñ ko.
When they knew that we were coming, they had already left. In fact, we didn't find Ndigal there. We didn't see him.
I have provided a document. Take a look at it.
Yes, waaw, gis naa ko.
And what is it?
Kayit bi ma la jox lan la?
ECOWAS identity card.
For which country? For which ECOWAS country?
Pour ban réewi ECOWAS?
Fii foog naa Gambia la de.
I think this is for the Gambia.
Waaw, Gambia, Gambia.
This is for the Gambia.
Yeah.
And what's the name of the person in it?
Ki fa nekk turam kan la?
Seka Mouhamadou Bassirou.
Seka Mohamedou Basiru.
Isn't that the new Ndigal?
Ndax kooku du mooy Ndigal bu ees bi?
Waaw, kii, waaw, su fekkee ne moom la, waaw, moom la.
This guy, yes, it's him.
And wouldn't this indicate that he is Gambian?
Ndax lii munta firndeel ne waa Gambia la?
Xam nga man bi ñu ko joxee fekk ma lii 2019 lañ ko jox kii, loolu xam nga fekk man jógee naa fa.
When this
The question is, Doesn't this show that this man is Gambian?
Waaw, according to this document. Waaw, according to this document, waaw, he's a Gambian.
Yes, according to the document, he's Gambian.
Exactly.
Document si ku nekk mën na koo am.
Anybody can acquire a document.
Are you casting aspersion on the Gambia government that they illegally issue documents?
Kon da nga bugg a wax ne nguuri Gambie dañoo joxe ay kayit yi yoo xam ne du jaar ci yoon.
Bët bu set démb sax ñu ngi court baa ngi am ñu convict ne dañ am false document.
Every day.
False ID card ak passport.
Even yesterday, the court convicted some individuals for obtaining false ID cards and passports.
Well, I can assure you that the judgment that was issued by the High Court said that these people were Gambians who were forcibly evicted from their country.
Waaye ma xamal la nag ne atte ndogal bi nga xam ne moom la court bu mag bi dogaloon mooy ne ñii waa doomi Gambia lañ yoo xam ne dañ leen forcé génnee leen sa seen dëkkuwaay.
Waaw, court be ñoom court be dugal loolu, man fekkewu ma court, dew ma si court, ooyu ma si court, so lu ma xam si court.
Do you still dispute that this person is Gambian?
Bon bente yaa ngi weddi ne kii waa Gambia la.
Man ba bi ma faa jógee ko xam li ma téyewoon mooy daal du Gambian.
Until I left there, what I held, my position was that he was not a Gambian.
And isn't that the reason why you did not care what happened to him?
Ndax Xëj na loolu
Whether this was lawful or unlawful?
Xëj na loolu moo tax sax ba faalewuloo li ko mun a dal, ndax ànd na ak luwaa wala àndut ak luwaa, faalewuloo.
Laa ngaa xam lu dal nit da nga ko gis, nit ko mënta gis, amuloo accès si moom, ndax ngaa mën a xamee lu ko dal? Ak looy gëstu, dem na ba pare. Looy gëstu?
Before you can know about something that
Ki ma gisoon, ki ma fa gis te ma xam ne Gambien la, oo naa ko, laaj naa ko, jaru ngay dem, mun a dana dem, ma ne ko demal, mënu ma laa forcer pour nga toog, waaye koo gisut, xamuloo si fu mu dem ak ni mu demee, lu maa dem di investigate ak kan laay laaj.
Before you know about what is going to befall someone, it has to be someone that you have seen. For someone that you have not seen, someone who has gone out of the jurisdiction, why would I be concerned about inquiring about his affairs? The one that I knew was Gambian was the one I asked to stay.
Oh, okay, Mr. Chair, before we proceed, may I ask that the identity card number 813605 in the name of Mohamedou Basiru Seka Be admitted in the record as Exhibit 118B.
Request granted. Counsel, what's the date of issue on the ID card that you...
The date of issue is 11/12/2019.
19.
Yes. This is the new ID card. So everybody with an old ID card is expected or required to change it to the new one. And that is this one. I am making an effort to get the old ID card. But the judgment speaks for itself. The judgment says that these people are Gambians. Their ID cards were exhibited before the court, and on that basis, the judges found that these people were in fact Gambians. So this commission cannot open that question to dispute unless and until that judgment is appealed and that finding overturned.
Thank you. Good, Dama, to have that explanation on the record. You may proceed, please.
Thank you. Thank you very much, Mr. Chair. You are telling us that you found only one single person, only one single person in Kerr Mot Ali when you went there to enforce the order. And that person is Usman.
Dang ñu bugg a wax ne yéen ba ngeen demee pour doxal li nga xam ne moom lañ leen digal, benn nit rek moom ngeen fa fekk, kenn rek, moom mooy Ousmane.
Loolu de ma jóge ko suma làmmiñ de.
That did not part my lips.
Waxuma loolu.
I did not say that.
Well, you just said they were not there. You did not find them there.
Ndigal.
They had all left.
Kon naka lañ mën a jàppee ñeneen ñi?
Then how were we able to apprehend some others?
Lu tax ñu jàpp ñeneen?
How
Da nga ma laaj affaire ndigal, da nga ma laaj affaire ndigal, man la leen ndigal balaa ñooy egga moom gars yi smuggle nañ ko ba dem na si Kër Moali Sénégal.
You had asked me about Ndigal, and I told you before we arrived.
Ñeneen ñi ma fa fekk, Ñeneen ñi ma fa fekk, ki ma si xam, doo expect itam a region boo xam ne you have 1336 villages pour ma mun a xam dëkk bu nekk, ma mun a xam ña fa nekk. Waaye there are certain people ñoo xam ne dinaa leen xam because maa ñoom at least ñoo jógee ko from the same area, comme ni ma ko waxee woon. Ma xam naa Assane. Assane laa mun a identify and he was the alkalo.
I told you that before we
So ñeneen ñi nag mënumaa xam kan la ak kan la.
Okay, so when you went there, you found the people there.
Léegi bon ba nga fa demee fekk nga fa nit ñi.
Am na ñu fa fekka, loolu laay wax.
There were some we found.
And how many of them?
Ñoom ñaata la woon?
Mënumaa wax ñoom ñaata la.
I cannot give you a number.
And they were apprehended? They were arrested?
Ñooñu dañ leen arrestoon.
Am na ñu jàpp, waaw.
There were some that were arrested, yes.
And you were present?
Te yaa nga teewoon.
Waaw, maa ngi teewoon.
Yes, I was present.
And you want to tell us that none of those people arrested was beaten?
Te dang ñu bëgg a wax ne ñooñu nga xam ne ñépp ñoom lañ arrest dooruñ leen.
Suma kanam dóoruñ fa kenn.
Not in my presence.
Okay, did you witness any violence there?
Ndax fekkee nga fa benn fitna foofu?
Li ma yëg daal.
But I was aware.
Am na police boo xam ne nii.
There was a police officer
Buñ ma wax ne.
Whom I was told that.
Because bi problème bi, man bi ma demee ba gars yi start seen activité ba ma gis ne, xam nga, li ñu wax ñu ngi ko def, I have to go.
Because after I
After la ci laa jot xibaar ne.
After I observed that they were executing what they were supposed to do, I left. But later, I got information that There was a particular police officer.
Am na police officer boo xam ne nii. Ñii ne dañ ko jam, ñii ne bullet lii la, waaye gaañu na.
Some said that he was hit by a stone, some said he was stabbed, but in any case, he was wounded.
So waaye mënumaa xam ndax fetal la, ndax leneen la.
But I could not tell whether it was through a gunshot or something else.
Te duma toog foofu suba ba ngoon itam di monitor.
And I couldn't have sat there for the whole day from morning to evening monitoring the situation.
Bi ma demee ànd ak ñoom ñi def li ñuy def, bañ commencé li ñuy def ba ma gis ne achievement li ci des, des ci police operation, man dama leen fa bàyyi dem.
After we arrived and they started their operation and I saw that they were doing what they were supposed to do, I left the rest to the police officers and went away.
You said Ben achieve, and then I decided to go. What did they achieve?
Nga ne ba nga xam ne am nañ liñ bugga ci nga dem. Mooy lan?
Liñ bugga mooy rek ubbi nañ jumaa ji.
What they wanted was to reopen the mosque.
Ñi nga xam ne bëgguñu, d'accord ñu pour ñu ubbi jumaa ji, jàpp nañ leen.
Those that we were not in line with the mosque being reopened were arrested.
So man ma dem suma yoon.
So I went on my way.
And how were they arrested?
Naka lañ leen jàppee?
Arrest, yow soo ñëwee ne, suñ ñëwee ne dañuy ubbi, yow nga bëgg a taxaw ne fii kenn du ko ubbi. Te police yaa ngi fa, ñu jàpp la. Dugal la seen moto yi.
If we come and say that we are
Some were taken to Kaur, some were taken to Njau.
We are going to reopen and you resist, then you'll be arrested. Some were taken to Kaur, others were taken to Njau.
Were the security forces chasing after the members of the village?
Ndax waa police yi dañ doon riitee ñooñu nga xam ne di leen toppa, ñi dëkk ci dëkk bi?
Ah, waaw, am na loo def kañ, am na noo ko defee kañ. Sooy daw, il faut ñu toppa la de. Xanaa dañ laa ñàkk a jot, because ñoom xam nañ seen limite, because comme li ma, it's less than 100 meters diggante Sénégal ak Gambia. So pour nga daw dugga Sénégal rek, da ngaa dugg taxaw. Police yi duñ mën a egsi Sénégal, duñ dugga Sénégal.
Yes, there is a manner of doing things. If they come after you and you run, obviously they run after you. And the border was very close to the other side of the border in Senegal.
Did they catch any of the people they ran after?
Ñi nga xam ne ñoom lañ doon riitee, ndax am na ñen ñuñ ci jàppa?
Jàpp nañ ay nit, xaw ma ñi doon daw la amee loolu, foog naa su Sabally ñëwee and Seen, ñoom dañ, they will be able to confirm ñan lañ jàppa, parce que ñoom ñooy li.
Some individuals were apprehended, but I do not know how many. Maybe if Sabally and Seen come here, they should be able to tell how many they were.
As commissioner, as governor of the region, did you concern yourself with finding out whether the rights of those who were apprehended were respected?
Yow mi nga xam ne yow yaa nekkoon gouverneur bi, ndax jëloon nga ko muy sa itteel boppa pour nga gis ne ñooñu nga xam ne ñoom lañ jàppa jox nañ leen seen àq?
Waaw, loolu laa def sax. Yeah.
Yes, in fact, that was what I did.
Tell us how you did it.
Naka nga ko defee?
Li ma def rek mooy, the following day.
What I did was that the following day, I left Makati.
Jóge naa Makati. Ñëw fekk, ñëw Njaaw.
I came to Njao.
Fekk leen fa.
I met them there.
Ma wan leen ne leen, lan moo leen dugal si lii.
And I asked them, "What got you into this?"
Waaw, ñu wan ne ñoom seen ngëm la rek.
And they said that was just their belief.
Ma ne xanaa yéen déggu leen li ma waxoon keroog?
And I asked them, "Did you not hear what I said the other day?"
Kenn terewul leen pour ngeen gëm li ngeen gëm.
No one is stopping you from believing what you want to believe in.
Waaye bàyyi leen jumaa ji ñu ubbi ko, defar ko, ku bugg a julli julli, ku bugg a julli nga def li nga def.
But allow people to refurbish the mosque and those that may wish to pray, to pray in it.
Bi nga xamee ne am nga, bi ñu accepté ñoom yooyu yëpp.
When they accepted all of this,
Ma ne police yi, xam nga, pour téye leen fii nii.
I said to the police to keep detaining them here is not of any use.
Amul benn njëriñ. Lan, doo leen mën a charge dara.
You will not be able to charge them for anything.
Léegi grant leen leen bail balaa ngeen di téye fii, ñu may leen a jox, ngeen request xaalis, ñu leen toggal añ, di leen téye leen fii, amul njëriñ.
Grant them bail. It's better for them to be here requesting for lunch and money.
Mr. Governor, how were they to be granted bail if there was no offense by which they could be charged?
Governor, naka lañ leen a joxe bail te fekkul ne amul dara loo xam ne moom lañ def luñ leen a mun a tuumaal?
Exactly, loolu ñoom sax loolu lañ ma wax.
Exactly. In fact, that was what they told me themselves.
Because man dama feel rek ne at least mënoon ngaa wax ni kii ne ko, all right, nga kaay ëllëg mun ngaa ñëwaat, instead of téye leen at the station.
I felt that you could say to someone, "Well, you go and come tomorrow," as opposed to
Soo ñëwee, suñu amee evidence against you, then ñu charge la, suñ ko amul nag, ñu bàyyi la nga dem.
So that when you come back, if they had any evidence against you, they will charge you. If they don't have any evidence against you, they will let you go.
What you said a little while ago
Li nga wax fii ci gannaaw tuuti
implied your acceptance that these people did nothing wrong.
Loolu wone na ne yow nangu nga ne ñii defuñ dara lu bon.
So shouldn't you have asked that they be released?
Bon, waruloo woon a wax rek ne ñu bàyyi leen?
Loolu laa wax de, loolu lañ def itam.
Well, that was what I did, and they complied.
Were they released?
Bàyyi woon nañ leen?
Waaw, bàyyi woon nañ leen.
Yes, they were released.
But the evidence we have is that they were detained for 21 days.
Waaye ñun liñ fi am mooy ne ñu ngi leen fa téye 21 fan.
Fan lañ leen téye noonu?
Where were they kept?
Used to answer questions, but I would answer that. In Njau, in Kaur, and in Janjanbureh.
Njaaw, Kawur ak Janjanbureh.
Déedéet.
No.
They are lying.
Yes, they are lying.
And the court judgment.
Njau police mun la faa téye kenn for 21 days.
You cannot possible. You cannot detain anybody at the Njau police station for 21 days. That is not possible.
But that is your own assumption, Mr. Governor. That is different from whether it actually happened.
Yow loolu sa xalaati bopp la rek, waaye loolu tekkiwul ne loolu amut.
Man de, si man de loolu amut.
Well, by me, that never happened.
Let's play the video and the documentary, and we hear what these people had to say. But before then, when you went to the police station, did you see women and children?
Ba ñu teg vidéo bi ñu seet ko, waaye balaa loolu sax, yow ba nga demee ca police station ba, gis nga fa ay jigéen ak ay gune yu ndaw?
Gune yu ndaw, jigéen, mukk.
Little children and women, never.
Only men you saw?
Ay góor rek nga fa gis?
Góor.
Only men.
Let's play the video.
There was this one great marabout who is called Serigne Ndigal. President Yahya Jammeh feared the crowd that was behind Serigne Ndigal. In 2007, he passed away. Between 2007 and 2009, his elder son was the one who was in the village, in charge of affairs. With full force, an executive order was given according to them. This executive order was what brought the paramilitary in.
Ngëb jaasi da xar bunti nit, da xar bunti nit, da ko gor. Ñii dugg da jël
yëfi nit, fasu nit, xaram nit, bëyu nit, nagu nit.
Dóor nañ ñu fii ci biir dëkk bi, fi ñu dëkk la ñu njëkk a dóoree, dóor yu métti. Ndax kuñ ci jàpp dañ laa dóor ba dootoo man dara, ñu tëral la ci pick-up bi, dóor la jëmale Makaati. Ba pare pick-up bi dañ dee teglante juróomi nit, juróom benn, amul kii tëdd ci kaw kii, dañ laa dóor ba sa yaram bi fu nekk di génne deret.
Dañ ma jàpp di ma dóor. Samay yii nii yëpp dafa mujjoon nii. Di ma jàpp di ma dóor. Sama papa moom moo doon alkaali fii nii. Kii nii doon wax ak yéen, sama rakki papa la woon. Sama papa bool keroog ba para yi ñëwee bañ ko ndañee fetal gi, fee la dem bëñam yi dem dali. Ba léegi borom bi moom na ko, làqu na léegi nii. Waaw.
Mooy ne maanaam léegi dañ ma not. Niñ ma notee mooy ci sa kaw suma diine bi ma doon dund. Ci lañ ma notee, génne ma sama réew, man ak sama njaboot. Fekk nag sama benn doomu jigéen boo xam ne mu ngi waroon a toll ci 5 years, mu ngi taxaw. Moom itam dañ koo dóor, fekk mu ngi takkoon jëli mel ni comme jëli bi sama gannaaw. Ñu tekki ko, daal di koy nangu ci moom, daal di jël yaayam, yaayam a ngi fii ci kër gi.
Moo dal lii ci nguuru Yaya Jammeh, moo waral lii, moo waral lii. Baat yi ñu sukkandiku da ko def nag, tax ñi am doole ji nga xet pam pam, da ko ngëp ci nit xel yi nit ñi, da ko doon ci bakkan.
Jamono boobu nag fekk na maanaam léegi Gambie moom foofu mënatuñ faa dund. Léegi nag maanaam ci la nguuru Gambie gi ebal para yi ak maanaam léegi seen arme ñu ñëw dal ci kaw maanaam nit ñi nekk fii, ñu jógee fa nag ñëw Sénégal fii. Bi ñëwee nag man dama bokkoon ci ñi nga xam ne dama leen dalaloon, ndax ñii bañ fay jógee amul kenn koo xam ne am nga dara loo xam ne ni dafa mel ni ku lakkale rek, amul dara loo génne sa kër. Bis boobu dund nañ fi dund boo xam ne ni xëy na comme ni ma waxoon ci suba gi rek, maanaam benn nit boo xam ne mën nga ko tënk amul. Ndax maanaam léegi bu 1000 journaliste Gambie ñëwoon fii sax, maanaam léegi pour de laaj loolu mënuñoo mën a fexe ba jël affaire boobu yëpp ba mu jeex.
Suñu alal soxla nañ ñu ko, nañ ñu ko delloo. Ñu dem dëkkaat comme ni ñu dëkkaatu ci suñu alal, moom mu dundaat suñu life comme ni ñu ko luwaa joxe. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ bëgg.
Àttekat bi àtte lii ci
Thank you, thank you. Could you stop it there? Could you stop it there? You still dispute that these people were beaten?
Ba tey da ngaa weddi ne ñii dañ leen dóor?
Soo gisee ku mun a fen, ñii la.
If you should see someone, Anyone able to lie are these people.
ñooy the biggest liars.
They are the biggest liars.
Mr. Governor, are you saying that because you are trying to Cover yourself from responsibility because you ordered the security forces and you were present while they brutalized these people.
Governor, benn dafa mel ni yow soo waxee li da nga bëgg a génnee sa boppa, ndaxte yow yaa joxe woon ndigal li te yaa nga teewoon ci jamono ji nga xamee ñu ngi mitital ñii nii.
Li ñuy wax daal dara amu si, parce que xale bu ndaw bu am 5 years, xanaa nit loo dof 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 dof, doo mën a, xale bu ndaw bu am 5 years loo ko dóoree at least. Loolu rek war na ne waxuñ dara lu nekk dëgg. Man loolu rek laa mën a wax.
All these people are saying is unfounded. Because a child of 5 years, no matter how mad you are, how could you possibly beat such a child?
Jël fetal di dóor nit ci gémmiñ.
And taking a gun and beating somebody on the mouth?
Xëy na fekkoon sax daf ma ko dóor suma side sax, waaye ci gémmiñ.
But if he had hit me on my sides, I would have accepted, but on my mouth.
Well, the Commission of Inquiry, this Truth Commission, has had worse to have come from the same security force that you think are so law compliant, law obedient, that they would not gun butt anybody on the mouth. I mean, that is so contrary to what we have had here. They have done worse, the paramilitary.
Ok.
Liñ dégg fii ci commission bi weesu na dóor nit rek ci gémmiñ, am na yu gën a métti yoo xam ne def nañ ko ay nit. Bon nag pour wax ne doo mun a góom ne dóor nañ nit boppi fetel ci gémmiñ, loolu munta am. Am na lu ko weesu lu fi am.
Ñii de li ñu wax dara nekku ci dëgg.
But for these people, all that they have said, none of it is true.
But you were present throughout and you believe that they are lying.
Yow yaa ngi fa woon te da nga góom ne ñoom waxuñ dëgg.
Nekkuma fa woon throughout de, ma ne la bi ñu starté ba accomplish liñ leen fa yóbbu, dama leen fa bàyyi dem.
I was not there
Nekkuma fa throughout de, parce que am naa yeneen yu ma def itam.
I was not there throughout. I had other things to do. But I told you that I was there until I saw that they had accomplished all that they had to do. Then I left.
Yet you are able to sit here under oath and tell us that those people were lying.
Ba tey léegi tamit yaa ngi toog fii te yaa ngi waat nga bugg a ñoo wax ne ñii waxuñ dëgg.
When you were not there throughout, as you said.
Te fekk yow nekkuloo fa woon.
Gisuma ko de, kenn mënu ma ko tere wax. Lu ma gisul nag du ma ko wax.
I did not see it, and nobody will stop me from saying it. What I did not see, I will not say.
Gisuma kuñ dóor daal.
I did not see anyone that was beaten.
So
Kii Assane bi ma wax ni, baayam bi ma wax ni, Assane bi ma wax ne, Kumba mi wax nii, baayam mooy Assane.
This Kumba speaking, her father is Hassan.
Moo doon alkaali bi.
And he was the alkalo.
Waaw, kooku maa moom ñoo taxaw.
And I was standing with him.
So kon kooku naka leen koo dóoree fetal?
So
bay dama bëñam yi suma kanam.
How could they have hit him with a gun butt until they will lose his teeth in my presence?
Te maa ngi taxaw ak chef bi, maa ngi taxaw ak MP bi, maa ngi taxaw ak ñeneen ñeneen ñi.
When I was standing there with the chief and the MP and others and others.
They said they were beaten. Women and children were detained in the police station for 21 days, and this whole sect were expelled to Senegal.
Ñu ne dóor nañ leen, ay jigéen ak ay gune yu ndaw, téye nañ leen 21 fan te ñoom.
Mr. Touray, do you believe that all your actions were lawful?
Mr Touré, ndax yow góom nga ne yow li nga doon jëfee yépp dafa ànd ak luwaa?
Do you accept that you guys made some mistakes?
Ndax nangu nga ne yéen am na ay njuumte yoo leen def?
Waaw, doomu aadama kay moom, doomu, you are never perfect.
Oh, yes.
Foog nga def some mistakes.
As a human being, you are not perfect.
Waaye man li ma believe woon daal, li ma believe ne moom laa doon def, ndigal la bu jógee ko ci kaw, ma def ko. Waaye nag kenn du nekk in a region nga nekk fa for over 8 years ne mistake gu la. Déedéet, loolu kenn mënu ko, doomu aadama mënu ko.
As a human being, yes, we all make mistakes, and nobody can be in a region for 8 years and claim that they have never made any mistake.
Mr. Touray, we're not talking about you being in that region as a governor for 8 years. We're not talking about that. You know what we're talking about. You know exactly we're saying what you did in Kerr Mot Ali. Do you accept that you acted unlawfully in some ways?
Mr Touré, ñun waxuñ fi mbiri ne nekk nga gouverneur ci benn béréb 8 at. Waxuñ loolu. Li ñoo wax mooy ne jëf ji nga xam ne moom ngeen dem defi ca dëkk boobu ñuy wax Kër Mod Ali àndut ak luwaa.
Ñoom ni ñu amoon ndigal di topp moom, ñun tam ñu lañ amoon ndigal rek di topp suñ kilifa yi, li ñuy wax rek loolu la ñuy def.
Well, the same way they had instructions from their leaders and they were following, is the same way we had instructions from those who were above us and we were also
Let us take this seriously, Mr. Touray.
Xam naa ne nag.
I do know that.
Am na yoo xam ne ni xew na fa.
There were some things that happened there.
Loo xam ne ni neexul ma.
That were not pleasing to me.
Surtout ñi nga xam ne doomi Gambie lañ.
Especially on those who were Gambians.
Yeah, ba pare ñu génn Gambia.
And they were made to leave the Gambia.
Loolu neexul.
He said ñu génn Gambia.
And they left The Gambia.
Gambia. Loolu de neexul ma woon.
That did not please me.
Waaye ñi nga xam ne dëkkuñ Gambia.
But those that are not Gambians.
Te doon def jëf ju ñaaw jooju si dëkk boobu.
And they were doing those bad things in the village.
Aw ma benn réccute ci liñ génnee.
I have no regret in the way that they got out of the Gambia.
Waaye nag doomi Gambie ni nag definitely.
But for Gambians, Definitely, I regret it.
méttulu naa ko. Lu tax ñu génn Gambia.
The reason why they left the Gambia.
Mr. Touray, what you are saying will lose its value if you try to suggest that they left voluntarily.
Mr Touré, lii nga wax nii bon du am njëriñ bu fekkee ne yaa ngi wax ne ñoom dañ fi jógee rek ci seen coobare boppa.
Would you accepted that you were to forcibly remove them from Gambia? That was your mandate and that is what you did.
Yow nangu nga ne da ngeen leen forcé génne leen réew mi, loolu moom lañ leen santa te loolu ngeen def.
Loolu moo tax itam ki nga xam ne Gambien la, xam naa ne Gambien la, ma ne ko yow bokkuloo si, jaru ngay dem. Moom moo choose pour dem. Kooku lu ma si mun?
That was why I saw this individual and I knew that he was Gambian and I told him, "You are Gambian, stay." But he forced himself to go. So what could I have done then?
Mr. Touray, you're just making this unnecessarily difficult.
Déedéet.
Mr Touré, yow daal dafa nekk da nga bugg a jafeel mbir mi rek.
Your mandate was to forcibly remove these people from Gambian soil. That was your mandate.
Liñ la santa mooy nga génnee, loolu lañ la santa.
Ku àndu doon ak li ñu fa yóbbu, ku d'accord doon si li ñu fa yóbbu, ñu génne la.
Anyone that did not comply with our mission there, we expel you.
And you did expel all those villagers who were there from Gambian soil.
Te génnee ngeen ña nga xam ne ñoo nekkoon ca dëkk ba yépp ci suufi Gambia.
Waaw, ñeneen ñi ñoo génne seen bopp de.
Yes, but others, they took themselves.
But you removed people, didn't you? Forcibly.
Waaye am na ñoo xam ne forcé ngeen génnee leen fa.
Waaw, ñoom ñoo génne nañ leen daal.
Yes, we took them out.
That was unlawful.
Loolu àndut ak luwaa.
Do you accept your personal responsibility in that unlawful enterprise?
Nangu nga yow mii ci sa boppa ne yow def nga loo xam ne àndut ak luwaa?
Déedéet, man nanguma loolu.
No, I do not accept that.
Thank you, Mr. Chair. I have no further questions for the witness.
Thank you, Counsel, and thank you, Mr. Touray, for coming to testify before the Commission. Commissioners, if you have any questions, please indicate. If none, Mr.
Mr. Touray.
Touray, if you have any, oh, sorry. Imam Jallow, you have the floor, please.
Imam Jallow mooy laajte si.
Land ownership in the Gambia.
Mr Touray, moom pàkka fii ci biir réewi Gambia.
What are the factors that
Lan mooy li nga xam ne moom mooy wéral moomee fi pàkka?
Certificate of occupancy duly signed by all the competent authorities?
Xam ne dañ la ko jox ne yaa ko moom, nga xam ne kilifa yi ci war a bind yépp ñoom bind nañ nangutoo ko.
Or just a proposed plan?
Wala boog plan boo xam ne rek dañ ko def ne moo fa war a nekk.
Waaw, loolu tax biñ ma tegalee plan, ma ne lii is a proposed this thing, yeah, it's a proposed plan.
Yes, which is why when the plan was put in front of me, I said to them that this is just a proposed plan.
Xaw ma ban time leen ko prepare.
I do not know what time it was prepared.
Waaye temps yi maa nekk Makati yëpp.
But during the time that I was in Makati,
Tey laa soo di gis kayit boobu noonu.
Today is the first day that I have seen that paper.
Loolu tax ma ne amu stamp yi physical planning.
Which is why I said it did not have the stamp from the physical planning.
Amu stamp yi chief.
Or the stamp of the chief.
Stamp yi alkaalo.
The stamp of the Alkali.
And the CEO bi at the Kuntaur Area Council.
And the CEO at the Kuntaur Area Council.
And finally at the office of the governor.
And finally at the office of the governor.
Yooyu yëpp benn appear wu ci.
None of those appeared on it.
So loo tax ma ne lii man de gis naa ne kayit la rek, te loolu ku nekk mun na ko def. Loolu tax ma joxe firnde bi ne mun ngaa am sa place bu yaatu, nga dem ko séddale sa doom yi, nga dem ñu demarcatal la ko, loolu sa alal la.
Which is why for me, it is just a paper, and I give an example here that you could have a large plot of land and demarcate it into bits and distribute it amongst your children.
Waaye 75% of those plots yi nekk ci fële amuñ tur.
But 75% of all the houses that are on that document are not under anyone's name.
Gisuma kuñ ko alloqué de.
They were not allocated to any one individual.
Second question is the mosque that was built.
Suma laajte bi mooy jumaa jooju ñu sampa.
The person who built it was with the intention for people to go and do regular prayers there.
Ka ko sampa ba am koo sampa jubluwaay bi mooy woon julli.
Now, even if it's one home or one person is denied the right of access to that mosque, doesn't that constitute a human right, civic right, and the religious right of the person?
Ndax su fekkee ne kenn nit la sax wala ay nit yoo xam ne aaye nañ leen pour, loolu dafa yàq àq ak yelleefi nit ki ci wàlli diinaam ak ci wàlli cëram comme doomu aadama.
Daf koo yàq bu baax a baax a baax, parce que loolu tax. Soo seetee vidéo bi ñu fi play nii.
It violates it seriously because that's why if you watch the video that was played here,
Ma ne su ma waxee démba mooy su ma waxee tey.
And for me, what I said yesterday is the same thing I'm saying today.
Terewuñ leen, waxuñ leen pour ngeen topp benn religion.
We have not asked you to follow any one particular religion.
Waxuñ leen ngeen bàyyi ci li ngeen nekk.
We have not asked you to stop worshiping where you are.
Waaye ki tabax jumaa.
But the one that built the mosque,
Te jumaa ji moom la nit ñëpp xam, area boobu moo fa njëkk a nekk jumaa.
And that mosque is the one that people know. It was the first mosque in all of that area.
Pour lan jumaa boo ko tabax pour jullee tax.
Why would you build a mosque? You build a mosque because of prayers.
Waaye yéen ngeen tëj jumaa ji.
But you lock up the mosque.
Ba ngeen ne yow am nga right pour def loola, jaamu lu la neex, waaye kii amul right, kii it amul right pour ñëw jumaa.
You say you have a right to do what pleases you, but the other person does not have a right to come into the mosque.
Loolu moo isi coow li de.
That was what brought the disagreement.
Amut, kenn waxul leen ne bu leen def li ngeen war a def, kenn waxul leen bu leen jaamu li ngeen war a jaamu. Jumaa ji daal dañ ko war a ubbi, nañ ko ubbi. Kii defar jumaa bi, jumaa yi baayam la, du sa yow, du sa jumaa yi baay.
We did not tell them.
Wax naa ko ne ma ne ko doom, sët, balaa moo toog, doom yi dañ jeex.
I said to them, the mosque was built for prayers, and a grandchild, before you should take over, it will be a situation wherein the sons are no more in existence.
Thank you. Counsel, the document that was accepted as an exhibit showing the outlay of the village, I think you had indicated earlier that it was presented to the court at some point. Can you clarify this point? There seems to be some confusion about it. Please.
Yes, Mr. Chair. In fact, that's the reason why I asked for the floor. And perhaps at the outset, may I clarify this issue. I showed the document purposely to show that there were lots of homes time. That was the principal reason. As to the ownership of those properties, the court clearly established that the people of Kerr Mot Ali owned those properties. But that was not an issue that was to be in dispute here. The right of ownership is not the question. Whether government can intervene in repairing the mosque is not a question. The issue here is, did they have the right to expel Gambians from Gambian soil on account of their religious beliefs? That is the issue. But to settle the question of land ownership, I have here the certificates of occupancy of around 25 to 30 of those lands. But it's not in issue. If the Commissioner Jallow wants to see them, I would provide the whole bunch so that he can examine them. But the issue of whether they Owned the houses is not the question. The question really is the expulsion. The issue of the mosque is also not the issue, because government can interfere, repair the mosque, because it's supposed to be used for prayers. But that does not give to expel Gambians. That is the question. It's solely centered around the expulsion of Gambians on account of their religion. But I'll share the certificates of occupancy for viewing of the Honorable Commissioner, Mr. Jallow. But just to flag that really that was not the point. Thank you.
Well, if this were tendered before this commission earlier, I wouldn't have even asked this question.
Yeah, because
It's not for me, it's for the chairman.
Because, Uncle, it wasn't deemed necessary.
Okay.
Because it was not an issue. The issue was the forcible expulsion. And I hope that is taken on board. Thank you, Mr. Jallow, for raising that.
Thank you for that clarification. If there are no further questions, Mr. Touray, if you have any closing remarks to make, please proceed to do so now.
Waaw, jërë ngeen jëf, kontaan naa trop.
Thank you. I am pleased.
Because lii rek laa bëggoon.
This was what I had always wanted.
Am na ci gannaaw, am na benn jigéen bu fi ñëwoon.
There was one woman who came here
Ne wane ne man maa authorisé pour ñu arrest ko.
And said,
Mr. Chair, perhaps may I ask Mr. Touray to leave that issue for the time being. We can come back to that at some other time.
Okay, all right.
For now, if you could address.
No, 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 no.
Yeah. Thank you very much.
Thank you. Waaw.
Okay.
Waaw, because daf ma li woon, because man tam dama am ay ànd jàmm, am ay nit, understand nga, am njaboot.
I have well-wishers, I have people, and I have family.
Suma doom, mu maa call, ma génne sax mu maa call from America.
My son was calling me from America when I went out.
He is a medical doctor.
He's a medical doctor.
Pour wan la rek, xam nga, how concerned, suñ déggee ne ñu ngay wax seen nit dara te amuloo di lii toog pour toog, ñëw toog wax yow tam sa side of the story, definitely loolu daf leen a jaaxal.
This just shows you how it is like to hear things being said against someone that is close to you, and you are not being able to be present there to also express your own side of the story.
Waaye tey ñoom ñëpp kontaan nañ because dégg, xam nga, ñu ngi maa send messages, xam nga ne definitely ñoom lii leen bëggoon a dégg.
But today, all of them are happy. They are sending me messages saying that definitely this here.
Waaw, because dégg nañ ma, man tam wax naa, ma wax des na nag ci commission bi ak nit ñi ñu àtte.
They heard me, and the commissioners heard me also. The people have heard me. It is left to the people also to make their own conclusions.
So maa ngi gërëm commission bi si loolu.
So I am thanking the commission for that.
Su loolu passé nag,
That aside,
comme li ma wax rek,
just as I said,
Gambien si nga xam ne day génne nañ ci seen coobare ak wala seen ñàkk a coobare.
Gambians that were expelled or who went out of their own volition,
Boobu day, definitely, awma si lu ma neex.
That one, definitely, there is nothing that is pleasing to me.
Waaye ñeneen ñi nag, ñi nga xam ne duñ Gambien te doon def def yu ñaaw yooyu ci réew mi, boobu amoo ci benn réccute.
But the others who are non-Gambians and who were doing those bad things, I have no regret at all.
Waaye Gambien si nag, maa ngi leen a jéggalu.
But as for the Gambians, I apologize to them.
Waaye joxoon naa leen bunte itam pour ñu toog.
But I created a forum for them, for us to sit.
Waaye because of ñoom, ni doon dëkkee foofu noonu, dafa naqari trop pour nga toog fa noonu, nekk am kër, ba pare yow doo tooga, doo la faa fekk, sa everything mu la faa fekk.
But the way they were
Loolu ku ko am doo ko bàyyee noonu di.
But the way they were living also was not easy, just to sit there, have your lunch and dinner all in one place. Nobody will live that if they had that.
Waaw, so waaye maa ngi leen a gërëm na di leen ci liggéey bu baax bi ngeen di def nii.
For the great work that you are doing.
Waaw, di jégalu nag su fekkee ni itam React naa wala wax naa fi loo xam ne nii wala jëfee naa fi jëfin boo xam ne xëy na commission bi bëggee ko noonu, wala xam ne rek ku nekk da nga am sa yëf yi dafa am fu moo toll foo xam ne il faut nga yow itam nga wane sa taxawaay nag.
I also apologize if I said anything or behaved in any manner that was not pleasing to the commission. And just to say that as a human being, sometimes you get to a stage whereby you also have to establish your position.
Yeah, jërë ngeen jëf. Thank you very much.
Thank you very much.
Yeah.
Thank you very much indeed, Mr. Touray, for your testimony.
Jërëjëf Mr Touré ci seede yi nga joxe fii.
We will now take a 1 hour lunch break and resume our proceedings at 2:45.
Léegi nag ñu dal di noppaleku tuuti, dal di dellu si waat 3 waxtu bu desee 15 minute.
Thank you all, and the meeting is adjourned.
Noo lañ def, noo lañ def, noo lañ def, ñoo ñëw ak yéen rek Skin Care Plus, nar a jàkkaarloog yéen, waxtaan ak yéen tuuti rek si suñu cuub, suñu baax baax. Emuñ rek ci ay diw, waaye comme ni ngeen ko xamee rek, dañoo yëngu ci ay cuub te yënguwuñ nag si just any cuub. Suñ cuub bu nekk Five Star Jesna la. Five Star Jesna mooy Jesna bi gën a gën a pire, moom la ñoo cuub, palmaan bi gën a fort moom la ñoo liggéeyee. Buñ demee Bamako, ñun duñ dem ci marché bi rek buub indi, déedéet, dañ leen a jox suñu specs ne leen nii lañ ko buggee, nii lañ ko buggee, fóot bi ñaar nangami fóot lañ bugga pour mu mun a set. Waaw, cuubi Skin Care déedéet, doo ko sol mu di la taxa all over the place. Ci gàttal, ñun rek si cuub dara du doy bay des. Not only dañoo cuub, but bu la neexee ñu cuubal la ba pare nag ñawal la. Ñaw fi mu gën a setee nag rek la ñoo fulee. Ñetti ñawkat lañ am. Am nañ ñawkati simple nga xam ne, you know, xoppati rek mbaa def sa taille basse, def sa dagit, def sa roba, amul benn dawme. Am nañ koo xam ne moo ñoo dawmel, dawme jigéen. Den am nañ tamit special ñawkat boo xam ne ñawi góor rek la ñoo defal. Nga bugga sa his and hers, muy korité, muy tobaski, mbaa muy ngénte, muy takka, mbaa nga bugga rek, you know, def sa yëkka bu baax a baax a baax, daagul ba ñëw Skin Care Plus, ñu dimbali la, tànnal la cuub fa mu gën a baaxee ndax sa yëkka gën a foor. Lii nga ne lan? Xoolal bi, bi takka la. Skin Care fii la fuleeg yéen tey. We're not all about skin, we are Skin Care and the Plus, and the Plus does come in so many different ways.
Cuubantu wuñ de, dañ cuub bem saf-saf.
Miss B Designer Outlet is the number one quality and affordable stop shop for all your needs. Get your evening dresses, suit and ties, office wears for both ladies and gentlemen, beach wears, sport wears, pure leather shoes for men, quality belts, bags, heels for our beautiful ladies, original perfumes, accessories, and a lot more. Find us at Kololi New Road, opposite Gaddafi Mosque at the Aqua Petrol Station, or call us on 295 3411 or 764 2486. Miss B Designer Outlet. Shop right, look good.
Do you live abroad and want to build your dream home in the Gambia without risking your funds and family ties? Do you want a household name that is trustworthy and efficient? A name that will continue to give you updates on the project from the beginning to the very end with videos and pictures? If your answer is yes, then worry no more. Boss Construction and Asset Management is here for you. If you live outside the Gambia and want to build your dream home, then this is ideal for you. Just reach out to Boss Construction and let's start building the dream home into a reality. With Boss Construction, the difference is clear. We give you value for money. Some of our services includes the following: construction management, Building equipment rentals, rent management, purchase and leasing, asset management, and many more. For more information, please contact 282 4945. Better still, send us an email, bossgambia@gmail.com, or you can also visit our website on www.bossgambia.com. Boss Construction, a name you can trust. Boss Construction and Asset Management, keeping families together.
Yo, i niŋ baara, i niŋ baara.
All right, okay. Niŋ baara, niŋ baara.
Welcome, welcome.
Basically, n lafita dulaa la miŋ ye a loŋ ko it's cool, man, that I can really relax.
Wo dammaa dammaa.
Yeah, that's Yeah.
Wo dammaa dammaa. Ŋa taa m be samba la.
Ah, that's fine.
Ka fo jaŋ ne Grand Villa.
Ah, that's fine.
Salaam alaikum. Yes, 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 yes. Naa, naa, naa.
What's up, i niŋ baara?
Baara, i niŋ baara.
Yeah, actually, n lafita dulaa la, basically, miŋ ye a loŋ ko it's relax, man. So it's basically I can spend. It's relax.
Niŋ i lafita nii sewo la, niidiyaa, naa Grand Villa. It's the best guest house in the Gambia.
M be i jiyandi kaŋ Grand Villa Guest House. N na laabuŋolu bee be seneyaariŋ, aduŋ n na buŋolu bee be ɲarandiriŋ komiŋ i be lafi la i la suwo ye tara ɲaameŋ. Ntelu Grand Villa, n na kiliyaanoo la lafinnoo, wo le mu kaŋo ti ntelu kaŋ. Naa i ye sabati Grand Villa, i ye i la kodoo nafaa kalamuta.
Oh man, this is like a paradise.
I know.
I so much love this place, man.
Thank you, thank you.
Trust me, I love this place.
N ka moolu samba naŋ jaŋ waati niŋ waati.
Yeah.
Kaatu jaŋ a ɲoŋo te Gambia kono.
I tell you.
Grand Villa.
I tell you.
Yes, m maŋ ka baako samba Yes, yes,
naŋ. I love this place. Okay. all right. I love this place, man. Oh, yeah.
Niŋ i lafita n na kuwo kesoo soto la, futa n ma Old Yundum Paradise Estate, mbaa i ye kumandiroo ke 7527218, walla i ye futa n na website o to, www.grandvillaguesthouse.com. Grand Villa Guest House.